Mais lan mooy crise? Est-ce que ñoom xam nañ ce que c'est qu'une crise institutionnelle? Ñi koy fowee noonu ak di ko jéem a théoriser, parce que xam, mais xam nga ko suñu toog fii naan na terroriste envahir Sénégal, ñenn ñi. May joxe exemple.
Effectivement.
Kooku wax dëgg Yàlla mooy loolu. Mais crise, ban crise moo fi am fii? Benn crise amu fi. Yaa ngi nii xëy si gont si, n'est-ce pas?
Effectivement.
Du yaa ngi nii gont si. Assemblée nationale mi ngi def liggéeyam.
Waaw, effectivement.
Exécutif.
Mi ngi def liggéeyam.
Nit ñi ñi ngi xëy wala xëywuñu?
Yaa ngi xëy di liggéey de. Gars yi moom lu mënti xew dañuy xëy moom.
Véritable crise bi fi amoon te ñoom ñi lankoon bu ñu ko wax mooy bi Macky Sall di jéem a jaay doole Ousmane Sonko. Mais am na ci manifestation boo xam ni toutes les 14 régions du Sénégal ñoo doon yëngal.
Boobu moom kenn xëyul moom. Boobu moom kenn xëyul moom.
Loolu lu ko gën a nekk crise, te mosuñoo toog naan crise, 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 parce que booba wax crise arrangé wul ñi fi nekkoon.
Ñi fi nekkoon.
Ñaata yoon la Dakar nekk ville morte? Ñaata milliards et des milliards la ñu perte ci lan bëggoon a àtte benn nit kese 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 kese? Ñaata milliards la ñu ci perte?
Effectivement, bari na ci.
Benn journée rek daan nañ ci perte à peu près 10 milliards, selon certains économistes yi nga xam ni daan nañu alaaji daan nañu def seen ay chiffres. Macky def ko, defati ko, defati ko, defati ko, defati ko, defati ko. Ñii di théoriser seen crise bi nga xam ne kenn bu fan lañ ko jëlee, mosoo leen dégg ci jamono jooju ni crise am na. La moo tax tey dara xewul, dara dara, coon tëggul, waale way lu su demul Bercy.
Demul Bercy.
Ñuy fu ñu xëyee naa la crise, crise. Ana ban crise moo fi am? Li am fii Sénégal dugg leen, mais France pourtant lu mel noonu amoon na fa. Est-ce que mos nga dégg fenn ku taxaw fenn naan pourtant France Macron tabb na gouvernement, tabb na premier ministre, ñu daaneel, tabbaat ñu daaneel? Ay loolu de benn rek bu amoon fii Sénégal. Te loolu lu normal la, parce que constitution moom moo ko may, suñu sart ndeyu réew moo ko maye, mu nekk lu normal. Assemblée am droit constitutionnel mën a def motion de censure. Gars yi ni noonu loolu waru koo def ndax crise lii, crise ba am Sénégal ci boppam moo bari ay tappalekat yoo xamante ni si ni Yàlla xam na ni dañuy xëy nelaw. Te loolu nag ñi koy théoriser du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni si nii mooy ñu Ousmane Sonko wax. Lii pour la première fois ma d'accord ak Moustapha Diakhaté ci benn wax bu mu wax, mu ni Alioune Tine moom ci fitna lay dunde. Moom moo cité son nom, mais kon du ma ko cité, damay jox exemple rek. Mais Sénégal daf ci am ñoo xam ne ci fitna la ñuy dunde. Bu fitna moom duñu jot financement. Moustapha Diakhaté ne Alioune Tine ci fitna lay dunde.
C'est-à-dire li ñuy wax tant que amul daal ñoom duñ mën a dund, muy ay crise ak i caajoog yooyu.
Bu amul sax daañu ko jéem a théoriser. Tudduma kenn nag, mais dama jox, mais am na ci ñoo xam ni bu crise amul duñu dund. Bu amul nag il faut ñu jéem a théoriser crise sëñ bi pour mën a jot financement. Te li ci gën a neexati mooy li ci gën a grave sax laay wax mooy dañuy créer crise yoo xam ne ñoom dañuy jàpp ne ñoom rek ñoom ñooy les seules solutions, maanaam ñoom ñoo ko mën a régler. Waaw, ñoom ñooy sol seen dàll, ñoom ñooy jàpp ni parce que bu crise amul du ñu dem palais, kenn du leen recevoir palais.
Kon ci crise lañ mën a demee palais.
Waaw, comme li Ousmane Sonko wax rek.
Effectivement, voilà.
Bu crise amul du ñu dem, duñu leen mën a recevoir palais, ñu génn génnaale ak enveloppe. Sonko dafa xam gars yi. Léegi nag ñooñu, bu ñu toogee pendant tout ce temps sëñ bi mënuñoo gis dara lu am, faaw ñu jëm koo créer. Alors que Sénégal fii macha Allah lépp lépp jàmm.
Effectivement.
Dëkk baa ngi calme, nit ñaa ngi liggéey di xëy di wàcc, kenn amul benn jafe-jafe, kenn amul benn problème. Ñoom ñu bëgg a forcer nit ñi ni par la force.
Problème
crise am na. Dem xëcc seen ay crise yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee, Yàlla xam na ko. Te pourtant fii benn crise, wallahi fii benn crise amu fi, Yàlla xam na ko, benn crise amu fi.
Effectivement.
Te Yàlla ñu Yàlla musal ci crise nag bu soobee Yàlla. Te dama jàpp ni Sénégalais yi moo ñoom ñi ngi observé, ñi ngi xool, xam nañu lu jaadu, xam nañu lu jaaduwul. Sénégalais yi defuñu de. Ku jàpp ni mën nga leen a manipuler wala nga mën leen a nax itam, wallaay yaa xamul li xew. Mais Sénégalais yi ñoo la gën a xam Xam nañu, xàmmee nañu, ràññee nañu, xam nañu, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñuy wax loolu, c'est parce que am na lu ñuy waajal. Mooy lu Ousmane Sonko wax rek.
Effectivement.
Xam nga bu Ousmane Sonko ne li amoon 2021 lañ bëgg mu amaat, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Effectivement.
Mooy li ma lay wax rek. Mais Diomaye moo fi ne nii raw na Macky di dem fuuf. Raw na Macky Sall di dem.
2 ans.
Xam nga dama laa wax. Te wax jooju bàyyi ko xel, man la Ousmane Sonko li ma gën a ragal ci ay waxam mooy loo xam ni daf ci wax nii rek mu jàll.
Mu ñëw wax ci complot boo xamante ni ñu ngi koy amal.
Sonko Sonko dafa nekk nit koo xam ni lépp lu muy wax rek dafa fekk ni téye na ci lu leer nañ. Maanaam bu téyee 100, bu demee ba ci sa première sortie, bu demee ba ci def première sortie, benn bi rek lay génnee.
Bàyyi ci des.
Fekk 99 yëpp mi ngi mu téye ci posam. Moo tax ma ne la Sonko ragal li ma gën a ragal ci discours am mooy yenn scoop yi nga xam ni loolu xëy na journaliste ñoo koy xam, daf koy wax nii rek mu junj ko, après mu jàll. Moo tax Sénégal dañu rafle, dañu manqué journaliste d'investigation. Mais yaakaar naa ni tey bu ñu amoon ay journaliste d'investigation yu xarañ, Yàlla xam na ni mën naa ni chaque sortie d'Ousmane Sonko dañuy nekk ñoom au top, parce que chaque sortie Ousmane Sonko dañ leen jox au moins deux ba quatre exclusivité yoo xamante ni si ni tey bis boo ci defee sa ay investigation, loolu di nga am dossier boo xam ne sa waay boo ko génnee fii wopp pop pop, gars yi bant bu gudd lañ lay laale. Mais Sénégal moom, ñun moom ñooñu nekk presse boo xam ni suñu moom plateau yi rek gars yi fi woote ay gandi journaliste sax naan ñuy journaliste yu mag yi. Yàlla xam te ni ñu ci bare bari ci presse ci Facebook bi la ñuy dem di jëlee information. Booy ci Facebook yi ñoo leen
Ñoo leen jox information.
Ñooy loolu gis nañu message ci bataille ci ay télé. Ay journalistes yoo xam
Bari na ci de.
Te ñoom nee na ñooy journalistes yu mag yi de, Yàlla xam na ko, mais ci booy yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoom la ñuy dem di taadaan ay.
Xaar ñu wàcc.
Wallaahi.
Dañu dégg Ousmane Sonko mu dégg ci mbirum complot politique moo xamante ni daal jàpp na ne ñu ngi koy amal ba moom sax mu ngi naan ki jiite exécutif bi doonte tuddul tur na daal di dem focus ci liggéey, ndax liggéey rek moo mën a maye deuxième mandat.
Waaw, loolu xam nga mooy li ma wax sànq. Loolu xëy na moom lam ca xam, ñun xamuñu ko ci.
Effectivement.
Xam nga temps yi dañu toll foo xam ni réew mi moom sëñ bi.
Mais
Lu waaye di wax waxal loo xam.
Waxal loo xam, effectivement. Mais est-ce que réew mi tamit mbirum complot de manière générale, est-ce que mbirum complot nekk
Ça loolu mooy sans problème. Man néew ma kenn dafay complot.
Effectivement.
Xam naa ni Ousmane Sonko moom la ko ci jig jiguñu ci ñun.
Effectivement.
Sonko nee na bu kenn maye tànk.
Nee na bu kenn maye tànk de.
Mais laaj, c'est regrettable. Fi ñu jaar yépp ñu toll ba moment bii nii suñu xel, suñu esprit di traverse sax ñu naan Sénégal boobu ñu ngi naar dox jëmati ci mbirum complot.
Surtout loolu.
Yaakaaroon nañu ni mars 2024 la ñuy tourner page boobu noonu. Alaaj, man jàppoon naa ni ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci nguuram, problème yooyu bu dikkee daf koy régler et définitivement, nga xam ne dootul nekk débat ci pénc bi. Mais bu ñu demee ba moment bii furu continuer di ci am ba nit ñi di ko théoriser ba Ousmane Sonko génn naan ñi ngi waajal complot rek, ça veut dire qu'il y a problème. Ça veut dire qu'il y a problème. Man jàppoon naa ne Sénégal dépassé nañu di dem ci élection yoo xamante ni si nii benn maanaam candidat yi, les potentiels candidats duñ ci bokk. Loolu bokkul sax ci liy dëgëral démocratie. Alaaji, am na ci réewu démocratie yoo xam ne, en tout cas yenn ci réew yi nga xam ni ba par exemple des fois ñun bu ñuy citer réew yi gën a taxaw ci démocratie, dañu leen citer en exemple, peut-être France bokk na ci ak nanga ma naa, mais am na ci réew yoo xam ne am na ci opposant yoo xam ne mën naa ko citer. France bii nii am na fi benn opposante, Marine Le Pen la. Ñi ñëpp xam nañ ko. Pourtant dem nañ, naroon nañu dem élection yoo xam ne moom dafa am problème mu parrainage. Pourtant ses adversaires, ses opposants ñoo ko monté parrainage, parce que ñoom dañuy jàpp ni participe à une élection boo xam ne moom bokku ci, loolu bokkul ci liy dëgëral suñu démocratie. Ñu nag fii nag ngay ñëw fekk candidat boo xam ne amul benn jafe-jafe parrainage, amul benn jafe-jafe participe à une élection.
Mais yow ci sa jëmmi bopp, yow yaay def ay pexe pour écarter ko ci course bi.
Mu bañ cee bokk.
Yaay def ay pexe pour doxo ci boole pour mu bañ a bokk ci li nga xam ne moom moo di ci élection yi. Mais waa PS, loolu li mënti waxal, xam ni ñoom ku ci mel ne Abdou Diouf tey, fan la jaaroon ak Ablaye Wade? Te pour l'instant bu élection mosaani ñëw, daf koy bàyyi mu bokk. Amérique, Donald Trump mii nekk président des États-Unis tey, pourtant amoon na dossier boo xam ni mënoon na ko mën a tee bokk, mais bi ñu demee ba mu nekk candidat, gars yi naan dañ ko bàyyi mu bokk. Moom dossier mu ab dossier mi ngi gàllu ci ndoddam boo xam ne mënoon na koo teree bokk. Bis bu ci amoon une condamnation définitive, mais bis jour ba ñu ko defee candidat la gars yi jël dossier yëpp ne woon dañ ko kii carrément, la gars yi jël dossier yi lem ñu leen bàyyi leen ko mu dem. Bi mu demee premier américain dañ ko fal, jël dossier boobu teg ne en attendant. Mais Sénégal waxum la nga am dossier ñu jël ko teg ko parce que def nañ la candidat de, mais dañuy dem di la utal dossier, di la créer dossier pour éliminer la ci course bi, pour doo bokk, pour doo participer ci li nga xam ne moom moo di élection. Te boo jógee ñu ni wey réewum démocratie.
Démocratie.
Réewum teraanga, dugg na fii, génn na fii. Ci ay wax, ay théorie képp, ci ay caaxaan képp, ñu baal ma ci kàddu gi. Moo tax ma ni la loolu mi ngi gën a fës ci nguurug Macky Sall. Macky moom dafa ñëwoon, moom amu ci lu mu ciy rus. Khalifa mu écarté, Karim Wade mu écarté, Moustapha Niass mu xëcc taf ci wetam, Tanor également kazalika, ak ñeneen ak maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamono jooju. Yemu ca de, ñu dem ba élection, ñu dem ba présidentielle 2019, xam nga ñu boobu la écarté, ñëw ñu génn ca. Idi jël deuxième, mu xëcc Idi taf ci wetam. Madické Niang bàyyi politique, Cheikh Issa Sall bu PUR mu xëcc taf ci wetam, Ousmane Sonko moo ci desoon lànk ni di ko fekk ji, muy daf koy faagaagal. Te loolu yépp, alaaji Diomaye Faye mi ngi ko dundoon ak Ousmane Sonko, nekkoon ci biir parti Pastef, doon xeex loolu. Am na post Facebook bu gars yi doon partage waat jamono jii nii, mooy yaakaar naa bi ñu ko jàpp mooy bi ñu doon waxee la clochardisation de la justice.
Effectivement.
Doon wax naan gars yi génn leen meeting Kër Massar bi ngeen manifesté wu, bu fekkente ni yow en tant que militant jarul la nga ñëw partagé ko pour ñi nga xam ne au moins ñoom jaral na leen ñu génn. Demoon sax ba wax ci loo xam ne xam naa ne jamono ji ku ko waxoon moom yaakaar naa ni mooy ragal tamu ñu la ëppi buum. Alaaji, kon bu ñu nee ku mel noonu ak si mu jógee tey moo nekk président de la République, man jàppoon naa ni moment bi doon na fekk ñu évacuer tous ces débats là dans l'espace public. Mais bu ñu demee ba loolu nekkaat au cœur du débat rek, ça veut dire que dellu ginnaaw bu mag a mag a mag a mag am na, lajjite bu mag a mag a mag a mag a mag am na, waaye yaakaar gu yàkkeeku également itam am na. Non, wallaahi nañu waxante dëgg rek, yaakaar gu tas, yaakaar gu yàkkeeku, Dellu ginnaaw également gu mag a mag a mag a mag am na.
Bu yàkkeeku.
Léegi nag gis nga les Sénégalais ñoom, yaakaar naa ni am na ci loo xam ni bëggatuñ koo dundaat ci seen àdduna.
Effectivement.
Te Sénégal fii moom, wax dëgg Yàlla, jàmm lañ fi soxla, te gars yi jàmm lañ woote de. Gis nga Ousmane Sonko.
La paix.
Gars yi bari dañoo yaakaar ni bu dikkee dafay tenir un discours de va-t-en-guerre, parce que gis nga président Diomaye, cette fois-ci dama koy citer discours bi mu tenir ci centenaire bi. Ñu bari dañuy jàpp ni daal Sonko la ci doon gaaruwaale, ba ñu gars yi jàpp ni Sonko bu dikkee moom tey Diomaye dee.
Dana tontu.
Su fekkente ni des fois mu dugal ay coups yoo xam ni, mais gars yi discours de va-t-en-guerre bi ñu doon xaar ci Ousmane Sonko, Sonko dafa ñëw woote jàmm. Xam nga la moo tax mu def ko? Sonko toujours dafay anticiper, parce que mooy li mu wax, xam na ni moom moo wax ni gars yi ñi nekk di ko comploter ba pare bëgg a wan Sénégal yi que nii wala ci àdduna bi nii Sonko nitu fitna la, Pastef nitu fitna la. Man de yaakaar naa ni parti moom mënoo caa bokk, mu formé la ba nga toll ni nga toll ba tey li nga doon, loolee yépp jaaree ci parti bi, nga ëlbatikuwaat bëgg ni parti boobu parti fitna la. Loolu moom yaakaar na ma damay wax nii rek, yaakaar naa ni moom xel waru koo xalaat. Moo tax ma jàpp ne xëy na peut-être waxul ak Bassirou Diomaye Faye.
Mais Sonko dafa nekk di anticiper. Man dama jàpp ni tey Sonko, képp ku ko bëgg a taxal dara, yaa ngi ko bëgg a jaarale ci militant yi. Mooy que ni dañ doon wax naan militants yi ñooy saaga, ñooy def li, ñooy def la. Sonko njëkk naa taxaw fii ni képp kuy saaga bokkoo Pastef.
Effectivement.
Terewul ku fi masaana saaga
ne Sonko la bokk.
Léegi nag entre temps dañ ci gis ñoo xam ni bokkuñu Pastef, gëmuñu Ousmane Sonko, gëmuñu projet Pastef, mais dañu doon dem di créer compte fictif, di def profil Ousmane Sonko, di mbubboo Pastef, di wax na ko su dul noonu. Sonko bi muy wax, gars yi dañu jàpp ne militant Pastef lay waxal. Gis nga Sonko mooy li waxul la fois passée ci ab conseil ministériel la woon, n'est-ce pas? Wax ci madame Yacine Fall, ñu naan madame Yacine Fall lay waxal mu.